Naa ni namoon ngeen Yewwi Askan Wi, bëggoon ngeen gis la tête de liste nationale Ousmane Sonko, bëggoon ngeen gis le président de la conférence des leaders Khalifa Ababacar Sall. Conférence des leaders yegsi na biir Kolda. Cheikh Ahmed Tidiane Youm, Moussa Tine mu ngi fi, yegsi na. Maïmouna Bousso yegsi na. Cheikh Tidiane Dièye yegsi na. Moussa Tine mi ngi fi, yegsi na. Maïmouna Bousso yegsi na. Cheikh Tidiane Dièye yegsi na.
Mi ngi noonu, nous sommes à Kolda, capitale du Fouladou. Xale yi dañoo bëgg caravane.
Alors.
Xale yi dañoo bëgg caravane. Xale yi dañoo bëgg caravane léegi léegi.
Kon le 31 juillet 2022, Kolda, Yewwi Askan Wi moo koy gagné.
Xale yi duñ ko nangu. Ñu déglu le président Déthié Fall. Nous sommes à l'entrée de la commune, la capitale du Fouladou, fi nga xamante ni moom moo di Kolda.
Bëgguñu yem ci buntu dëkk bi, dañoo bëgg dugg ci dëkk bi. Ngeen décider, mais comme guddi la, ce qu'on va faire, parce que fii bëgguñu yem ci buntu dëkk bi, dañoo bëgg dugg ci dëkk bi ba gaa yi xam ni ndaanaan yi yegsi nanu. Moo tax dañuy jox kàddu gi tête de liste nationale Ousmane Sonko mu nuyu leen. Bu leen nuyoo ba pare, ñu mën leen libérer pour que demain 10 heures ngeen ñëw, ñu ànd nag daagu ci biir dëkk bi, gaa yi xam ni ndaanaan yi dugg si nañu biir Kolda. Kon ñu jox kàddu gi la tête de liste nationale, président Ousmane Sonko, mu mën leen nuyu ci turu délégation bi yëpp.
Salaamaaleykum Kolda. Yoode Yewwi naata, yoode Sonko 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 naata. Waaye yuuxu leen gaay, yuuxu leen waay.
Gaynde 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 bëggul moom yàpp lay dunde. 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 Gaynde bëggul moom yàpp lay dunde. Gaynde bëggul moom yàpp lay dunde.
Asalaamaaleykum mbokki Kolda, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di nuyu, di leen remercier ci accueil bi. Kaddu gi du gudd nag, président Déthié Fall wax na kaddu gi. Xam ngeen 2017 dañ fee ñëw campagne, Yàlla nattu ñu dugg fi guddi. 2019 ñu ñëw fi campagne présidentielle, Yàlla nattu ñu dugg fi guddi. 2022 ñu jaar fi ci campagne élection locale bi, Yàlla tudd ñu dugg fi guddi. Ma promettroon waa Kolda nag ni beneen yoon bu ñuy ñëw, incha Allah bëccëg lay doon. Moo tax liñ leen bëggoon wax rek mooy ñu ngi leen di massawu Ci xaar bu yàgg bi, waaye li ñu bëgg mooy yeewi ñëpp ñu dem noppalu ji ba demain à partir de 10 heures wala 11 heures, ñu def suñu caravane ci biir Kolda, parce que dañ ko bëgg a def en plein jour, fekk Koldois et Koldoises yëpp yeewu, ñi nekk seen liggéey, lieu de travail, ñu mën a saafanteeg waa Kolda ba waa Kolda yëpp xam ni Yewwi Askan Wi dugg si na ci dëkk. Moo tax ñu ne woon dañuy yemale mbir mi tey fii. Bu ko defee demain, bu soobee Yàlla, fii la ñuy jëlee départ, incha Allah, pour def caravane bi. Di ngeen ma may rek, di ngeen ma may rek. Waaw, non, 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 8 heures dafay xaw a teel, parce que xam ngeen équipe yi ñu àndal tam dañuy xaw a sonn. Il faut ñu bàyyi leen ñu récupérer tuuti. Mais le message que je voulais lancer, dañ ñu ne am na ñu doon waajal naan dañuy saboter suñu ñëw fii biir Kolda. Nee nañ ñu sax Mame Boye Diao ci boppam moom mooy organiser loolu. Mame Boye Diao bett na ma, mais moom ak ñun xamante nañ. Mame Boye Diao, bu dee desee na ko tuuti fit, Mame Boye Diao demee na yónni ay nit ñi ñëw sànni xeer. Su dee dafa dof wala day dof doflu, boobu lay gëj sànni xeer ci ak fii Kolda. Ma koy avertir, di wax tamit à tous les parents fii biir Kolda, na nit ñi téye seeni doom bu dee jàmm lañu bëgg ci ñoom. Nous ferons une caravane exceptionnelle demain à Kolda, inchallah. Nee nañ ma Mame Boye Diao ak Fabouli Gaye la, bu dee góor lañu dëgg dëgg dëgg, suba dañu génn ak seeni soldat. Ñu ngi leen di sant ba demain, inchallah.
Avec Issa Dia, sa pointe de